Bonjour et bienvenue seen émission lu xew ci biir internet bi. Comme ça, comme nag instant bi Midi Plus commencé na, ni mu doon gàttee ti saf dafay daal di gën a gàtt di saf. Donc Toch, ñu daal di bàyyi la nga daal di nuyoo ak gars yi, te li ma la wax li consigne la. Nga bàyyiwaale ko xel daal. Xam naa la da nga bëgg a xaabaabal.
Loolu ay junj la, te junj doy na borom xel. Maa ngi nuyu ñëpp di ko gàttal rek, di nuyu képp koo xamante ne mu ngi ñuy seetaan ak fu mu ñu mënti seetaanee, di nuyu ñu tëdd ci lalu hôpital yi ak ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw, ñu leen ñaanal Yàlla ñu dellu bu baax seen njaboot. Ñu fu ngeen nekk nag ci àdduna, ngeen tee ñu dégtal leen lépp loo xamante ne xew na ci internet bi diggante démb ak tey.
Waaw, diggante démb ak tey nag, du ma ne dégg démb ak tey sax, fin de semaine ba début de semaine. Xam nga ne Sénégal, waxi dee gi, waxi accident yi, lu ci nekk mi ngi daal di xew ci dëkk bi. Bu dëkk bi nag xaw a am benn genre tension boo xamante ne nii nit ñi ñu ngi koy daal di sentir. Moo taxoon rek ñu ne woon ak internautes yi dañuy daal di commencer ak benn image. Ñu daal di ñu wax ci pot bi ngeen di gis, ku ci nekk sa tur ni mu commencé. Nga daal di joxe benn tur boo xamante ne nii noonu lay commencé, maanaam comme yow. Yow Moustapha la ñuy wax sax wala Toch yow?
Man Moustapha.
Ah. Donc Moustapha, donc M lay nekk. Donc da ngay wax un mot commençant par M boo xamante ne dafay apporter du bonheur, en tout cas wàccee un petit peu li nga xamante ne moom moo di tension bi am si dëkk bi.
Mot bu commencé M.
Par M, mot, ton nom commence par M. Voilà, léegi gisuma nag retour bi, su ma mënee am retour. Su ko defee man ma mën a expliquer sama waa ji moom. On lui explique par l'image.
Man këx laa këx.
Waaw, moom këx la, moom dañ koy expliquer par l'image. Donc un mot qui commence par votre nom, maanaam boo tuddee Moustapha wala nga tudd Chérif.
Moustapha, On peut avoir magnifique.
C la. Moustapha, voilà, magnifique, voilà. Donc juste, c'est juste pour mettre un petit peu de baume, mi ngi nii. Donc ajouter un mot positif dans ce pot. Donc histoire de wàccee un petit peu li nga xamante ne moom moo di tension bi daal di am ci dëkk bi. En attendant que internautes yi di daal di jouer le jeu, parce que ñoom tàmm nañ ko ak ñun.
Dañuy daal di yow lan ngay dugal?
Kan?
M.
Mairie.
Mairie.
Bàyyi ma bàyyi la nga wax Ñu bokk magnifique bi rek.
Ñu bokk, ñun ñaar ñoo bokk M. Magnifique.
Mi ngi noonu. Donc semaine meurtrière, donc dañ koy commencer ak image bi nga xamante ne moom moo di journal Echo. Moom daal di ñu waxaat encore trois personnes yi nga xamante ne dañ leen daal di froidement assassiné en quelques heures. Fële ca HLM Grand Yoff, maman Aïcha bi nga xamante ne moom tamit baax ñi la daal di gaañu ak lii nga xamante ne moom moo daal di xew Pikine Technopole ak li nga xamante ne moom moo di kaawu Aziz Dabala.
Xale bi ñu rey Bargny ko ba léegi xamaguñ ko rey.
Déedéet, nee nañ daal que ne xaritam daal di nañ ko arrêté. Gis nga lii waa luttons contre l'indiscipline, xaritu ko jigéen ki. Waaw, ñu ngi siy ñëw, ñu ngi siy ñëw. Luttons contre l'indiscipline au Sénégal, moom tamit groupe la boo xamante ne dañ leen di remercier, parce que à chaque fois lu daal di xew mu ci tali bi wala leneen, dañ koy daal di fësal. Donc mardi, trois cas de meurtre, Yëmbal, Bargny, Grand Yoff. Sénégal nag, man maa ngi bëgg a tiit daal.
En tout cas réew mi ni toll na foo xamante ni ku ci nekk bu la yeboo nga tul. Xam nga tul. Nga xamante ni paaka du dugg, jaas du dugg, après ngay doxantoo gilet pare-balles, sol casque moto yi di ko doxantoo jot na. Ñawlu ay yérey weñ ak ay yérey fer jot na.
Jot na.
Waaw, ku ci nekk boo yoru loo fayee lu yaas sax jot na nga wut li nga xamante moo di garde rapproché, ñu lay garder foo mënti toll.
En tout cas bi fi meurtre bi nga xamante ne moom moo daal di xew HLM Grand Yoff, am na benn extrait boo xamante ne dañ leen koy may rek avant ñu daal di ñëw ci décès maman Aïcha bi nga xamante ne 15 ans la am fële ca baax ñi, ñu seetaan ko ñëwaat.
Luñ tiré bal, ma ne bal jàmm ak salaam, parce que man toog naa sama kër dëgg ne taf taf deux fois, ma foog ne xëy na peut-être fii courant ñoom ñoo kii noonu quoi. Man ñun suñu fii courant mooy déconné noonu, wala booy ñëw tiré pétard le matin de très bonne heure, ndekete yoo balle pistolet la. Mu ñëw ne ma balle pistolet lañ dóor booy. Ma ne balle pistolet, jàmm ak salaam, kan moo war a def lii? Ah, mu ne daal booy agressé, parce que man ñun am nañ fi benn xaj bi nga xam ne lépp lu xew ci koñ bi, man wowoo bu bari su ma ko déggee rek dinaa xam ne am na lu xew. Booy yi ban heure la ñuy génn? Ay 4 heures, 3 heures du matin. Abu càpp lañ luñ tiré bal. Ma ne bal jàmm ak salaam, parce que man toog naa sama kër dëgg ne taf taf deux fois, ma foog ne xëy na
Gisee suñu bopp rek ñu demaat.
Courant mooy déconné noonu, wala booy ñëw tiré pétard le matin de très bonne heure, ndekete yoo balle pistolet la. Mu ñëw ne ma bal.
Voilà, mi ngi noonu. Lii tamit xew na HLM Grand Yoff, balle perdue la daal di jël en tentant de protéger koo xamante ne dañ ko doon agressé.
Dëkk mairie dëkk bi, man dama dem ba dama jaaxle. Bu ñu demee ba agression ay bëccëg.
Maanaam nit ñi làqatootuñu, lu leen neex la ñuy def, lu leen neex la ñuy wax. Man, kan moo yor suñu kaaraange?
Xanaa ministre de l'Intérieur.
Mais nañ samp koñ bu nekk benn gendarme wala benn policier koñ bu nekk, muy veiller ci koñ bi matin, midi, soir.
Il y a une forte recrudescence en tout cas de l'insécurité au Sénégal.
H24 jot na.
Te da ngay naan Dakar la wala xoolal lii, Bargny la daal di xewee. Kii xale bu ndaw la.
Ak xale bi ni mu rafetee, macha Allah.
Dañ ko yónni woon guddi mu daal di dem jënd ji soow. Donc moom 14 ans, ànd ak sa meilleure amie. Moom nag meilleure amie bi la ñu daal di arrêté parce que si li ñu jot, kaddu yu ñu jot a dégg ci kii dee papam, dañu ne dañ ko yónni woon soow.
Soow.
Vers 20 heures mu daal di yàgg, papa ji ñëw di ko laajte, gisuñu ko. Xanaa rek ñu bàyyi gars yi tegal ñu un petit extrait rek avant ñuy ñëwaat.
Ñu déglu papa ji.
Parce que il faisait 21 heures te d'habitude heure boobu ñoom ñëpp ils étaient là, dañuy toog ci salle bi. Ñu ne ma maman day dafa jëndi woon soow depuis 20 heures. Man leen non, ça c'est pas normal. Te am ne ma xam naa ne dafa jaar ci xaritam, mais bàyyi ko ba mu ñëw fii, dafa bëgg a commencer loo xam ne nekkutoon jikkoom. Ma bàyyi. 30 minutes après, man leen lii ça devient inquiétant. Alors ci laa génn, gis jeunesse beek yëpp di ko wëri, xam ne maman n'est pas présente. Wax suma kër ne kat nit ñaa ngi ci mbedd mi, yéen ngeen nekk si biir, ñëpp sumeeku dem seeti maman Aïssa. Li xew nag si biir loolu, dama laajte moo kan àndoon, ñu ne moom moo benn xale bu jigéen dëkk fii. Ma ne xale bu jigéen lu mu leen wax? Ñu ne moom de da ne dañ ñëw ba fii, mu gestu gisatul mama. Ma ne loolu convaincre ma, ma waaxu dem seen kër, fekk mook seen famille ñu toog. Ma ne ko yow, ma laajte kan mooy diw sax, turam xaw ma ko woon. Ñu ne ma mu ngi nii toog. Ma ne ko yaa mama Aïssa na mujjee ànd, ñëpp a ngi koy wër, foo mujjee gisee? Mu ne man ànduma woon ak moom, dama jëndi woon, dama def jafa jëndi soow, man ma defi wéy.
Waa, mi ngi noonu. Lii nag daal dina xew moom it Bargny. Toch daal dina doy waar gannaaw bu ñuy waxtaanee léegi meurtre bi jot a am fële ca Grand Yoff. Bargny aussi, xale bu ndaw encore retrouvé décédé.
Nañ bàyyi xale yi ñuy yónni guddi surtout. Nañ bàyyi xale yi ñuy yónni guddi, bu lëndëmee mag mu ci am looy jënd nga dem jëndi ko. Dëkk bi wóoratul, mag muy génn sax wóoratul, waxuma la xale.
Waaw, loolu moom Loolu moom daal dina am.
Baax na.
Gannaaw nag bu ñu waxtaanee lii, am na tamit insécurité ak accident yi bëri nañu. Gis ngeen lii nii, moom tamit ci diggante démb ak tey la daal di xew. Carambolage la ah. Am na Carambolage maanaam mooy oto bi mbëkk beneen oto, mu mbëkk beneen oto, ainsi de suite.
Luy carambolage? Boobu français xóot na de. Mbëkkante.
Donc gis ngeen lii tamit dafa ñaaw te fii la xewee, ah, Dakar la, Sénégal. Ñi nga xamante ne aussi ñoo nekk ci tali bi di doxalee nu leen neexee, di dawalee benn tànk. Waaw, di aj tànk, loolu yëpp avec image. Suñu réalisateur bu ñu ko mënee tegalee en même temps. Yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ne nii ci tali bi la xew. Ñu koy war a di dénoncer parce que gis nga lii tamit, benn internet la rek moo ko posté. Gis nga ne lii tànkam la daal di aj ci yoon bi noonu, daal di continuer di dawal.
Aj Tànkam nii ci biti.
Y a aucune sécurité ci li muy def. Donc lii
Di dawal nii, ngolli sab tànk aj ko ca kaw.
Mi ngi noonu.
Ne ci jàmm.
Mi ngi noonu.
Awa, baax na.
Il faut que ñu daal di si wax te comme waxtu gi daf ñëw tënk, Toch. Dañuy daal di jàll carrément. Dama bëggoon ñu waxaale balaa ñuy tëb affaire Aziz bi, li nga xamante ne moom moo di orientation bachelier yi, parce que loolu c'est très important. Ndaxte orientation yi dafa génn, mais ki nga xamante ne dañu ne à 4 heures de la fermeture de Campusen. Donc 2969 nouveaux bacheliers ne se sont pas connectés pour ouvrir de compte et 686 ont ouvert des comptes qui n'ont pas rempli de dossier. Donc bacheliers yi, ñu ngi leen di wax ngeen gaawantu daw ci plateforme bi, ngeen daal di ubbi seen compte, xool li fa nekk. Su ko defee ngeen mën a am seen i orientation comme il se doit, ndax information bi boobu ba léegi mi ngi daal di.
Kon booy ñu ngi ci vacances yi ba léegi. Kon booy ñu ngi ci vacances yi ba léegi.
Bon, peut-être aussi
Di nelaw, nekk ci appartement yi di fatt, nekk ci leen neex.
Est-ce que aussi Réflexe bi aussi?
Inscription yi génn na, dem leen ngeen connecté wu. Baax na.
Réflexe bi la après tout.
Ñu ngi ci ay caaxaan yu métti fi mu toll nii. Dem leen ngeen inscrire, bàyyi été bi. Boo ngeen toppee vacances yi ba déwén du ngeen jàng, lu ngeen di wax waa koñ ba.
Mi ngi noonu.
Baax na.
Léegi am na aussi benn astuce boo xamante ni indi woon nañ leen ko. Ñi nga xamante ne dañuy tàmm di brancher seen téléphone. Di nekk ci seen téléphone.
Man ngay waxal.
Attention, alerte, c'est dangereux te loolu dafay yàq seen batterie. Xanaa rek ñu may leen un extrait avant ñu ñëw, parce que tàmmal nañ leen ko. Il faut que balaa ñoo tàggatoo ñu may leen benn vidéo boo xamante ne moom la ngeen di reetaan looy daal di wàccee tuuti stress bi. Ñu seetaan ko ñëwaat.
Ci courant bi di ko utiliser, jàpp leen ni seen batterie di ko fekkee. Premier conseil bi ma lay jox: bàyyil di branche sa téléphone ci chargeur bi ba pare di ko utiliser. Non seulement day rey batterie bi, mais day rey moteur.
Voilà, mi ngi noonu. Loolu dafay daal di rey batterie torche. Mais xam naa ne amoon na benn vidéo bu neex bi ñu indiloon ndax insécurité bi, nit ñi léegi bu ñu fëggee ci buntu yeeg yooyu.
Insécurité bi ci la bokk, waaye Pape Matar Sall mi nga xamante ne dégg na olof tamit ci la bokk de.
Mais balaa ñuy teg Pape Matar Sarr, bëggoon naa ñu wax ñu léegi. Tey damaa bëgg a dem tey fëgg ji kër kii, kër Pape Cheikh.
Kër Pape Cheikh.
Waaw, mais dama ragal Pape Cheikh nii la ma nar a accueillir. Bu ñu ma mënee tegal vidéo bi.
Sama man xarit ak doomu ndey. Ban Sophie? Yow tey nga wax yow la kan? Sophie. Foo dëkk? Ah, sa yaay nu mu tudd? Sa papa? Sa maam bu góor? Bu jigéen?
Ah, yow xam yow man sa xarit.
Ah Sophie, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Ça va? Ko doon.
Pape ba doo ma def nii.
Non mais man pire encore. Man damay tëj kër gi.
Waaw.
Tëj néeg bi. Mbàjj bi dama koy katnaar. Maanaam ci uus bi laay dugg katnaar ko.
Mi ngi noonu. Lii nag moom moo daal di xew léegi si réew mi. Nee nañ fii insécurité, même sa xarit bu ñëwee di la fëgg sax, da nga koy laaj ani papam, ani yaayam.
Maanaam sa mag sax bu guddee, sa mag bi nga bokkal ndey ak baay bu guddee, na présenté ay pièces d'identité am, permis de conduire am, assurance ba carte.
Mais il le faut.
Doog a dugg ci biir kër.
Il le faut.
Fii la réew mi toll.
Fii feneen fi réew mi toll tamit ci Pape Matar Sarr duñ ci wax.
Pape Matar Sarr mi nga xamante ni yaakaaroon naa ni déggul olof. Borom y avait des moments.
C'est
Def nañ ko son nag.
Mais boo ko déggee rek boo déggee ni muy waxee rek nga xam ni kii que wolof la gën a dégg sax ko tubaab.
Et moi, je n'ai que mon quartier. Et moi que je n'ai que mon quartier.
Kuy doog a yegg si la rek.
Mais ñoom def nañ ko son.
Y a des moments, xam nga la moo ma rey.
Est-ce que après duñ ko featurer ak Mia?
Xam nga la moo ma rey.
D'arriver.
Mentalement, mentalement.
Ay ñu daal di ko tëjee, daal di ñëw tàggatoo ak yéen.
Le moment où on partait là-bas, c'était le moment des navétanes, tu vois. Et moi, j'ai que mon quartier, tu vois.
Pape Matar Sarr, il faut que ñu invité ko, il faut que Mia invité ko le 7.
Ah oui.
Il faut que mu ñëw yéeg ci kaw seenu casino.
Moom moo ngi Europe, moo ngi Angleterre, day wàcc ndànk rek France, daal di ànd ak Mia, ñu def ko featuring bu international boo xamante ni fa lay jaarate rek daal di tàggoo. Di kontaan bu baax a baax ci téléspectateurs yi toogoon di ñu seetaan, di leen jox rendez-vous demain incha Allah, même heure, même rendez-vous.
Incha Allah.
Même fréquence.
Incha Allah. Donc Pape, à demain. Ñu daal di la delloowaat antenne bi, nga daal di seq waxtaan ak ki nga xamante ne moom moo di la ravissante, macha Allah, Mia Guissé.
Merci Ndiouf.